Ñu dugg ci loo xam ne ñoom ñaar, mën naa ne xëy na Mario njëkkoon na cee jaar, mais Abilo mi ngi soog a dugg ci cour des grands. Tey yan kàddu nga yëkkati?
Abilo ak Mario, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier. Waaye Mario nit ku baax la, duggoon na ci saa borom weddi, ndax saa borom koroog ba mu daganalee sëy ci la daganal tàqalikoo. Kon sëy dagan na, tàqalikoo dagan na. Abilo mi ngi ci soog a dugg, maa ngi ñaan saa borom yal na fi toog, saa borom gën a ritaxal digganteem ak Madior Mbaye ci bàkkeb Sidina Mohamed.
Gis nañ yaayam yëkkati ay kàddu yu am doole jëmale ko ci doomam.
Waaw, loolu maa ngi fa taxaw tey, ndax c'est très important mu wax loolu. C'est très important mu wax loolu ci doomam, ndax tey wax na wax ba am solo. Nee na Madior kër yi muy tabax sax, man du ma dem di ko visiter ji, bàyyi ma koy visiter ji, ndax sama doom xam naa ko. Li muy def ci réseau yi ak di yëngal ci réseau yi, c'est normal mu def ko, ndax xale la, faa mu toll ci def ko. Ndeyam taxaw naa tey mu wax loolu, seere ci moom ay kàddu yu am solo yu très important yoo xam ne na ci Sénégalais yi bàyyi xel, ñu xam ne Madior Mbaye nekku ci àll bi réeli réeli wala muy taxawaal wala muy def daka sulu noonu. Ay mbokkam gis nañ ko te li muy def ay mbokkam reconnaître nañ ko.
Waaw, dépense bi sax yaay ji nee na.
Déggoo li ma la wax, Madior Mbaye ay ndayam yu jigéen yoo xam ne ñoo ndayam a bokk ndey ak baay, Madior leen di jox dépense di leen dundal, te teewul ñooñu seen jëkkër ña nga leen di defal, waaye Madior leen yor. Est-ce que xam nga ñaata nit la yóbbu Fès, ñaata nit la yóbbu Màkka? Yóbbu na 15 personnes Màkka. Madior Mbaye yóbbu 15 personnes Fès. Madior du sambaraal. Mario Mbaye li muy def ci lu baax ci mbedd mi, ci ëttu kër ndeyam la ko commencé ak ci ëttu kër baayam. Mario du sambalaar.
Yan kàddu ngay wax Abilo?
Abilo na toog seere rek, seere protocole bi normal, toog sëy, toog ci ginaar yi, saaf ci xar yi, côtelette yi. Mario du demee ñëw sonn 7 heures gi 8 heures gi, mu defal ko ndékki lu baax, 19 heures 20 heures mu taat añ bi, mu xool moom Mario ñu seere. Mario ni naqaritoo nekkal de. Est-ce que xam nga ni moo gën a rafet xol ci Sénégal? Mario Mbaye gën a rafet xol ci Sénégal. Bàkk Sëñ Tuubaa, xoola, mën naa ñëw fii xeex ak ñëpp, suba nga wax ko ni ko: "Yow Mario, lu tax nga doon def li?" Mu ni: "Non, damaa juum, baal ma nangam." Mario amul problème. Waaw, Mario xoola, suur bi mu nee du ma maye xaalis, suur boobu la gën a mën a may xaalis. Mario dafa baax, Yàlla du fay jëf bàyyi wax. Mario dafa baax, man mii lu ne la may defal. Sénégal kenn ku ci nekk mënoo waat alali moom, alali Mario Mbaye.
Malgré li muy nekk ci xew yëpp, gis nga bi ñuy kettal borom natt bi teewul joxe.